Sama nuyoo ci kilifa diine yi, kilifa aada yi, partenaires yi, sénégalais yépp, di leen xamal ni coow li bari na trop, moo waral ma def vidéo bi pour génn pour leeral askan wi. Di leen xamal ni wax bi fi juddu xëy na erreur la, juum naa, parce que dama dégg ñu prononcé mot viol, mu nekk lu rëy, lu nekk lu garaaw, moo tax ma réagir ni ma réagir, mais jëlewu ma ko woon benn sens. Ndax nag ñun en tant que comité, suñu combat dafa loolu sax daf ci bokk, ndax at yi fi passé yëpp, bu ngeen xoolee culture générale bi fii, dañ koy thème la boo xamante ni nii dañ koy débattre, lutte contre violence faite aux femmes. Te man mii di jigéen, man maa njëkk a bokk ci combat boobu, te képp ku koy xeex, maa ngi sa ginnaaw, pare naa pour ànd ak yow pour défendre boobu cause. Waaw, di leen wax ne leen bu fekkee ni viol am na ci wax ji, ñun pare nañ pour ànd ak suñu doom. Justice aussi na ci def liggéeyam. Maa ngi demander excuse bu dee justice aussi na ci def liggéeyam. Maa ngi demander excuse bu dente ni wax bi heurté na, bu dee wax bi am na ku mu heurté, maa ngi leen di jéggalu, di leen wax pardon. Waaw, voilà, di wax ni que ni Miss Sénégal dañ ko def rek pour dimbali ci suñu ay rak, dimbali ci suñu ay doom. Mu nekk événement boo xamante ni nii dafay contribuer ci développement culturel, touristique ak économique. Moo tax ñu jënd ko, mu nekk patrimoine mu existe depuis 60 ans, donc mënuñu lu dul di ko rafetal, muy continuer. Wasalaam, merci beaucoup.